Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Jërëjëfati Xaadim, jërëjëfati Xaadim, jërëjëfati Xaadim Rasuul, jërëjëfati Xaadim Rasuul, jërëjëfati Jërëjëfati Xaadim Rasuul, yow la nu yawmal qiyaam yaay ram Xaadim Rasuul. Yawmal qiyaam yaay ram Xaadim Rasuul daam Yàlla nu yawmal qiyaam. Jërëjëf Borom Tuuba. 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 Borom Tuuba. Jërëjëf Borom Tuuba. Jërëjëf Borom Seex Muntaxa, yal na say fan gudd Mbàkke nga wér, tasaji jàmm ku yu ak jaamu Yàlla. Sanaali Yàlla na mat, si yéene Yàlla na mat, ñu teewe lépp tànd ak mbég fa Yàlla wu. Mama sawaalo samaam safani Yàlla na sut fanam yi 20 yoon, amiina Yàlla wu. Murid akub xaaj rek tijaanu, ñëpp a ngi ñaan Muhammadul Muntaqa yàggaat fi Yàlla wu. Wa atiranna darihal Mustafa karaman dëran bi harfin sasiyin min ka Yàlla wu. Wa salliyanna bi taslimin alay bihi wa rawahi ruuhi bi rayaani Yàlla wu. Kon nag ñi ngi jiital ab nuyu akub siyaara ci sëriñ bi, Sëriñ Ahmadou Mbakke moom Cheikh Mahamadou Fadal, moom Sëriñ Souhaïbou Xadimul Mustafa, di ko ñaanal suñu boroom dolli aw fanam te may ko ak wér, mottali yéeneem, ndax yéene jenn rekk la am, te ku xam ci moom dara laa man mii di wax ak yéen, mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Yenn jeneen yéene ji mooy jariñ mbindeef yépp. Sëñ Ahmad damay wax ni mooy nit koo xam ne képp ku muy jaxasool ci àdduna, li ko gën a ñor mooy nu muy def ba mën laa jariñ. Te ku baax ki, mboolem ñi ko mas a topp, kenn ku ci nekk Sëñ Tuubaa daf lay jariñ te du la jariñoo. Dama wax ni ñi ko toppoon dañ ko bëgg ba ku noppi ci moom dootoo fa jóg, waaye moom bu noppee ci yow, boo demoon bañ a delsi it,
Du yàq dara ci sa diggante ak moom. Kooku mooy jariñe te Yàlla rek tax, mooy Sëñ Tuubaa. Loolu nag, kook sëñ bi ku ne am na loo jël ci Sëriñ Tuubaa, waaye Sëñ Ahmadu moom jël na ci sëriñ bi ku muy jaxasool ku ne mu seet naka la la mën a jariñe. Damay wax ni mooy xarit boo xam ni soo nekkee, maanaam boo nekkee ci sa yokkutey bopp yow, waxuma sa yokkutey bopp. Ci misaal tey bu la fekkoon ngay tabax kër tey, ab xaritam, mbégte mi mu ciy am yow doo ci am mbégte mu ni toll, ngir yéene gum la ko yéene ak bëgg képp ku ñuy tudd di ko tudd moom ci jëmmi boppam, fu ñu ko gis seen ko muy yokk di dem. Waaw, ku baax a baax a baax, ku tedd ay jikko la, ku bëgg Sëriñ Tuubaa la. Damay wax ni moom bu ma sëñ mag bi laajoon ne ma Ahmadou Mbàkke mii ngay àndal loo xam ci moom, dama naan ko ku la bëgg la yow. Kon moom li ma koy faral di wax rek, te loolu lu ma xam la, du lu may làmbatu, dama koy wax ni yow lépp lu waay jëflanteeg yow mel na ni ku baax ki la ko jëflanteel. Kon ñun ñëpp ñi ngi ñaan Mbàkke suñ borom mi nga xam ne moo mën a sàmm nit, Yàlla na suñ borom sàmm, Yàlla na la Yàlla aar, Yàlla na Yàlla mottali sa yéene ci taalibe yi, mottali yéene yi taalibe yi ci yow. Waxtaan wi day gàtt ndax Sëñ Tuubaa moom, Sëñ Tuubaa mii nuy bëgg a waxtaane nag, moom kenn melut ni moom. Damay wax ni Sëñ Tuubaa yemut ak kenn moom ci jëmmi boppam. Doomi Sëñ Tuubaa yemut ak doomi kenn. Xasiiday Sëriñ Tuubaa yemuñoo mbindum kenn. Jumaay Sëñ Tuubaa yemut ak jumaay kenn. Muriti Sëñ Tuubaa yemuñoo muriti kenn. Loolu nag boo tàmbalee ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ci boppam, dafa wax ni man sun boroom jox na ma dund gu barkeel goo xam ni sama dund ni mu barkeele ak ni mu bénéfice ak ni mu tonowoo ak ni mu amee njariñ, amul genn dund gu barkeele noonu, amul genn dund gu bénéficié woo noonu, amul genn dund gu amee njariñ noonu. Moo tax mu ne sama làq naa man Sëñ Tuubaa dund goo xam ni deesu ko gis ci kenn ku dul man, te duñ ko gisat ci kenn ku dul man. Xustu xayaatan laa tura li xayri mujisatan baanat li usni xayri. Te dund googu, dunduk Sëñ Tuubaa googu, Sëñ Ahmadu, li gën a neex yonent bi mooy dunduk Sëñ Tuubaa googu. Wajal xayaati busaran lil muntaqa fi alihi wa sahbihi dawu tuqaa. Moo tax dafa wax ni man sama dund ba àjjana, ba àjjana feet la. Nun murid yi ñoo tënku ni rek ñàkk jot, moo tax gaa yi kaas sun màggal yu bari yi. Bu nu neexoon bis bu set nu màggal, ndax bis bu set feet la ci nun. Wa umri ilal jinaani aydu. Te jëmmi dunduk sëriñ bi, dama lay wax ni ni ko yonent bi sante mu jundullahi alxaaliboon, ñoom ñëpp dañuy sant dunduk Sëñ Tuubaa gi. Loolu nee na suñu borom moo ma seedeel ni sama kuréel gi ñoom ñëpp ñi ngi sant ci sa dund gi yow Sëñ Tuubaa. Shahida lii shukru jamii jundihi li umurin bi busarin min indihi. Alquran mi ngi bég ci dunduk Sëñ Tuubaa gi. Hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi bég ci dunduk Sëñ Tuubaa bi. Wajal bi jaahil Mustafa xayaati masarratal hadisi wal ayati. Moo tax genn dund gu mel ne dunduk Sëñ Tuubaa mësta wax amul, amul ci dund yépp. Loolu moo tax suñu borom jël dunduk sëriñ bi booleeg dund ak dundam moom Yàlla mu muy genn dund. Damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaqilan jinaanallaahi. Loolu moo tax suñu borom may ko moom sëñ bi, maa ngi ca kaw nag fi mu ne. Moom daa Mbàkke moo wax ni Yàlla moo xamal ne man Sëñ Tuubaa, Yàlla mi aji dund te du fi jóg. Sëñ Tuubaa garaaw la, déggul déglu technique bi. Buy wax lu jëm ci ak desam fi, day jëfandikoo turu Yàlla wi ñuy wax albaaqi wala alxayu. Alxayu mooy kiy dund te du fi jóg. Albaaqi mooy ki fiy des te du fi jóg. Mu ne sun borom defal na ma man Sëñ Tuubaa may dund te du ma faatu. Yuallimu alxayu allasi laysa yamut bi annani xayun bihi lastu amut. Fee mu ne la Yàlla desal na ma fi man Sëñ Tuubaa. Ahyaani albaaqi bila imaata wala tanaasuin wala shamaata.
Fii mu ne la albaaqi, Yàlla mi aji des ji moo ma fi desal man Sëñ Tuubaa, waaye da ko cee defal lu yéeme. Nee na bi mu ma fi bàyyee daa jël mbooleem may ya gaa yi jiitu woon yépp amoon, dajale ko ne ma des fi te des feek moom. Shahida lil baaqi bi anni al baaqi wa qaada li mawaa'ibu subbaaqi kafaani al baaqi mamaata sarmada wa bi baqaa'iya yasurru ahmada ahyaani al baaqi bila imaata wala tanaasuin wala shamaata aataani al baaqi al kitaab al a'zama wala ulaaqi kulla man ta'azzama. Yàlla miy aji des moo ma desal man Sëñ Tuubaa ba noppi wommat nag, wommatal na ma may gaa yi jiitu woon ñëpp. Koo dégg mu jiitu lu baax la mu yoroon, Yàlla jox na ko Sëñ Tuubaa. Imaamu Malik maay wax ni fiqam la gën le. Fiq ba Malik yoroon, Sëñ Tuubaa nee na maa ko dondu. Awrastani fiqhal imaamil Maliki alayhi ridwanul karimi saliki. Fiqhu Saafi'i ba Sëñ Tuubaa nee na maa ko dondu. Nafaatani lii kunta bil manaafi wa qutta li fiqhal imaami Shaafi'i. Imaam Ahmad, imaam Abu Hanifa, Sëñ Tuubaa nee na seen fiq ya maa ko dondu. Yaa xayra qaa'idin xamidin xumida wa qutta li fiqhal imaami Ahmada. Ndeysaan. Sëñ Tuubaa nee na sama xasiida mooy posenu kàccoor yi, waaye yoonu Yàlla kenn du ci rawanteeg man. Kitaabati kabbatatil fujaara wa fi sabilillahi lan ujaara. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko foo fekkati làmb ju gor mooy làmb juñ organisé, yow Sëñ Tuubaa taxoo. Foo fekkati làmb ju gor taxoo. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko xamal ni menn mbër bëggul torox tàngee ki lor, yow weesu ngaa bëre tëril. Mel ni Sëñ Tuubaa dañ ne ko nu may def? Mu ne ko solal sa yére daagu wéy. Géwél yi kañ la nag taway, ku daane mbër yi mat di way, ku daanewul matu la way de. Ku ñuy bàkk ku ne ak a kañ da ngaa def dara. Ñan lay tuddee géwél yi Sëñ Tuubaa yi? Mooy seex yawoon Gànnaar ak yawoon Kajoor. Mu ne ko seexi Gànnaar ak i Kajoor ñépp gi nii naa yaa di góor. Kenn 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 sikkatul na yaa di góor ba nga defee lu kenn deful. Ndekete cant gii ñu doon sant Sëñ Tuubaa, nu may ak déglu rek. Cant gii ñu doon sant Sëñ Tuubaa noonu murit yi, Yàllaa ko jëkk a def, yonent bi def ko, gaa ñu baax ñépp def ko. Maa ko wax man. Sëñ Bay Jaxate way ko ni Sëñ Tuubaa buur Yàlla nee na jërëjëf, yonent ba nee na jërëjëf, sëriñ si nee nañ jërëjëf, yow ndam li lépp yaa ko jël. Ndami Yàlla yi, cër yi, garaat yi, Sëñ Tuubaa rangoo na yépp. Buur Yàlla far di sab géwél, yonent ba far di sab géwél. Sëñ Bay Jaxate yi wax de, sëriñ sa far di say géwél, ku la woyut du la soxal. Moo tax mu ne ko ku la woyut gis ku la way. Boo lànkee ni du ma woy Sëñ Tuubaa, gis ku ko way. Ne ko ku la wayit nag gis ku la way. Ki lay wayit du tey gis na ko ku yabu noppi kon mbaa mu way, yow am nga tànnee fi géwél, waaye ku la waajoon ne ma Ahmadu Mbàkke mii ngay àndal loo xam ci moom, dama naan ko ku la bëgg la yow. Kon moom li ma koy faral di wax rek, te loolu lu ma xam la, du lu may làmbatu, dama koy wax ni yow lépp lu waay jëflanteeg yow mel na ni ku baax ki la ko jëflanteel. Kon ñun ñëpp ñi ngi ñaan Mbàkke suñ borom mi nga xam ni moo mën a sàmm nit, Yàlla na suñ borom sàmm, Yàlla na la Yàlla aar, Yàlla na Yàlla mottali sa yéene ci taalibe yi, mottali yéene yi taalibe yi ci yow. Waxtaan wi day gàtt ndax Sëñ Tuubaa moom, Sëñ Tuubaa mii nuy bëgg a waxtaane nag, moom kenn melut ni moom. Damay wax ni Sëñ Tuubaa yemut ak kenn moom ci jëmmi boppam. Doomi Sëñ Tuubaa yemut ak doomi kenn.
Xasiiday Sëriñ Tuubaa yemuñoo mbindum kenn. Jumaay Sëriñ Tuubaa yemut ak jumaay kenn. Muriti Sëriñ Tuubaa yemuñoo muriti kenn. Loolu nag boo tàmbalee ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ci boppam, dafa wax ni man sun boroom jox na ma dund gu barkeel goo xam ni sama dund ni mu barkeele ak ni mu bénéfice ak ni mu tonowoo ak ni mu amee njariñ, amul genn dund gu barkeele noonu, amul genn dund gu bénéficié woo noonu, amul genn dund gu amee njariñ noonu. Moo tax mu ne sama làq naa man Sëñ Tuubaa dund goo xam ni deesu ko gis ci kenn ku dul man, te duñ ko gisat ci kenn ku dul man. Xustu xayaatan laa tura li gayri mujisatan baanat li usni xayri. Te dund googu, dunduk Sëñ Tuubaa googu, Sëñ Ahmadu, li gën a neex yonent bi mooy dunduk Sëñ Tuubaa googu. Wajal xayaati busaran lil muntaqa fi alihi wa sahbihi dawu tuqaa. Moo tax dafa wax ni man sama dund ba àjjana, ba àjjana feet la. Nun murid yi ñoo tënku ni rek ñàkk jot, moo tax gaa yi kaas sun màggal yu bari yi. Bu nu neexoon bis bu set nu màggal, ndax bis bu set feet la ci nun. Wa umri ilal jinaani aydu. Te jëmmi dunduk sëriñ bi, dama lay wax ni ni ko yonent bi sante mu jundullahi alxaaliboon, ñoom ñëpp dañuy sant dunduk Sëñ Tuubaa gi. Loolu nee na suñu borom moo ma seedeel ni sama kuréel gi ñoom ñëpp ñi ngi sant ci sa dunduk yow Sëñ Tuubaa. Shahida lii shukru jamii jundihi li umurin bi busarin min indihi. Alquran mi ngi bég ci dunduk Sëñ Tuubaa gi. Hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi bég ci dunduk Sëñ Tuubaa bi. Waj'al bi jaahil Mustafa xayaati masarratal hadisi wal ayati. Moo tax genn dund gu mel ne dunduk Sëñ Tuubaa mësta wax, amul ci dund yépp. Loolu moo tax suñu borom jël dunduk sëriñ bi booleeg dund ak dundam moom Yàlla mu muy genn dund. Damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaqilan jinaanallaahi. Loolu moo tax suñu borom may ko moom sëñ bi, maa ngi ca kaw nag fi mu ne. Moom daa Mbàkke moo wax ni Yàlla moo xamal ne man Sëñ Tuubaa, Yàlla mi aji dund te du fi jóg. Sëñ Tuubaa garaaw la, déggul déglu technique bi. Buy wax lu jëm ci ak desam fi, day jëfandikoo turu Yàlla wi ñuy wax albaaqi wala alxayu. Alxayu mooy kiy dund te du fi jóg. Albaaqi mooy ki fiy des te du fi jóg. Mu ne suñ borom defal na ma man Sëñ Tuubaa may dund te du ma faatu. Yuallimu alxayu allasi laysa yamut bi annani xayun bihi. Sa yu baax jàng xasida ci gën. Yool bi ngay am ci xasida mënoo ko am ci lenn lu dul xasida. Waj'al kitaabatiya fawqa nafli fatihatan lil xayri kulla qufli. Ngombul yiw loo gis, ngombul yiw loo gis, xasida mooy li nga xam ne ngombul yiw loo gis bu la neexee dugal ko ci. Léegi nga turu Yàlla woo xam du tijji buntu yiw yépp ak lu mën a doon rek. Waaye xasida yi Sëñ Tuubaa, caabi néeg boo gis ñu tëj ko ne la aw yiw a ci nekk, boo bëggee jot ca yiw boo ci dugalee caabi xasida mu tijji. Faatihatan lil xayri kulla xufli. Sëñ Tuubaa nee na sama xasida moo gën a barkeel ndoxum taw ak ndox mu mën a doon, ndoxum géej ak ndoxum dex ak lépp, xasida ko gën a barkeel. Waj'al midaadi fawqa kulli maa'i barakatan kamatari samaa'i. Loolu yomb naa firi. Ni mu gën a barkeele ndox moom, ndoxum taw. Nit day asamaan day see bi mu dem bay, bay ba mbay ma jeex takk, mu ñor, mu góob ko wala lu mu deqi ko, dem jaay ko, jël xaalis bi def ko ci boppam ba poosam. Ab laat kundul wax wenn bayit ci Sëñ Tuubaa, lam bayoon lay génne jox ko. Moom wenn bayit dong la wax. Boo bëggee mucc ci Iblis ñi nga xamante ni ku dul Sëñ Tuubaa boo ko songee midi balaa une heure nga yëg lum la def, ñépp laa wax. Iblis boo bëggee mucc ci moom del jàng xasida. Nee na Yàlla buy reeloo, bu bëggee bégloo Rasulullahi, sama mbind la koy bégloo. Adhaka rabbiya rasulallahi bi xattiyal muxsi, waaye nag al muxsi aduwallahi. Buy bi daa yor ñaari maanaa, day reeloo yonent bi waaye day gàccal Iblis. Kitaabati tubassirul musafaa wa inda iblisa tafuuxul midfaa. Waaye Sëñ Tuubaa ko wax, wajal kitaabati, jëlal xasida nga teg ci balance.
Tegal xasida gi ci balance ka kulli mursali, moo ko yonent yépp ñoo tolloo. Waaye lam ca teg mooy yaa man waxabtali ujura rusuli, mbooleem yooli yonent yi yow suñu borom da nga koo dajale jox ma ko man Sëñ Tuubaa. Loolu yéeme na, xam nga. Moo tax nee na man Sëñ Tuubaa kaw nu yépp, univers yépp laa yéem. Foo dem biir bàmmeel la fa xew mooy Sëñ Tuubaa ko yéeme, moo xew àdduna, moo xew barsax gëjëm. Alal la si akramani bi kaw nii ujubatan minhu li kullil kaw ni, ujubatan minhu li kullil kaw ni. Nee na Yàlla moo may jamono yi, moo may sama jamono man Sëñ Tuubaa. Laka sukuri ala asmani yaa malikan malaktani zamani. Moo tax jamono ju nekk Sëñ Tuubaa dañuy dem ba jàg benn diggante, maa ngi koy wax sëñ bay léegi, waaye day mel ni sëñ bi moom gi moomoon jamono da koy yeesalaat. Fan yi sëñ bi daa xewaat geneen xew bu bees ci jamono jii gars yi di joxe ay 461 millions ak fi réew mi toll. Lii ku ko defoon feneen fu dul Sëñ Tuubaa dañ lay auditant. Réew mii ku mën a génne 461 millions, kenn nit ku mën a yëkkati 1 milliard 102 millions. Man damay wax ni wax dëgg Yàlla 1 milliard 102 millions ku koy joxe sax waroon nga ciy tiitaru tuuti sax, ñu jël la nga yóbbul ko sa bopp, waaye nga jël ko jox ko ay nit, yónnee ko 1 milliard, maanaam jox 1 milliard 102 millions te bëggoo cee feeñ yow. Kooku Sëñ Tuubaa rek lañ koy defal. Réew mi nag lu ne danañ fi toppandoo Sëñ Tuubaa, waaye lii moom 1 milliard 102 millions ku ci jéem a jaay mën a toppandoo ba koy jéem a laaj, laajal rek xool ba xam. Déet moom kay gis nga loo fi wax ci sëñ bi nga gis ku xëy suba wax ko ci sëriñam. Léegi kuy jaay mën a toppandoo laajal rek 1 milliard 102 millions yow di nga ciy dégg ba tàyyi sëñ bi xamul boppam wala xamul fi réew mi toll de. Kooku Sëñ Tuubaa lañ koy jox te laaju ko, moom laaju ko ñu jox ko ko. Loolu li ko waral mooy Yàlla moo ko may jamono, may ko xoli gaa ñi texe. Sëñ Tuubaa xol yi moo ko nangul. Quluubu ahlillaahi la wax. Allahu akbar. Xoli ñoñ Yàlla yi, xol yi dund Yàlla ñépp ma jublu man Sëñ Tuubaa. Quluubu ahlillaahi nahwi aqbala. Waaye xoli gaa ñi texe ñépp Sëñ Tuubaa nee na man lañ jiw man Sëñ Tuubaa. Xol bu texe rek mën nga jublu. Quluubu
jumlati lasina aflahu liyatawajjad wa rabbal muslimu. Quluubu jumlati lasina aflahu liyatawajjad wa rabbil muslimu ila lasina salamuni qablu nahan malarati kazaka alkablu an intawat malarati wal balwa bi fadli muxnin li xaadal ulwa
lawa sukori ila jannati
daaril muna wal amni wal minati yaskuru kulli yawm bil kitaabi bila muhadatin wala itaabi.
Sëñ Ahmadu, xanaa xamoo ñàkk moroomu Sëñ Tuubaa gi waruma ko ci kenn, ci sama bopp dong laa koy wër. Wëral nag kër yi nga xam Sénégal ku ci am ko mel ni man, wëral. Man Sëñ Tuubaa dong ma am de. Sëñ Tuubaa dong moo am gone yoo xam dañuy mokkal alxuraan, jàng xam-xam ba dañuy téere, te boo leen takkee ak laxasaay ñu dugg ci tool yi. Feneen foo dem boo fekkee gone goo xam ne li daje ci suñuy bopp moo daje ci boppam, maanaam loo ko wax mu lànk, ndax danaan la man boroom xam-xam laa. Sëñ Tuubaa ngay dem fekk koo xam ne day dégg arab, dégg anglais ak français, mat imaam di jiite ci jàkka. Boo demee ca waañ wa fekk ko mu mën a togg, demal xel koom yii ma la wax yëpp dina daje ci ña fa nekk. Nit koo xam day aaye ci waañ wi di togg, dégg arab, mat imaam di jiite ci minbar bi, yor tracteur di dawal, yori nag di leen sàmm, bu sëñ bi wootee mu raam. Loolu mooy koo xam ne Yàlla day fees ci moom dara te ba fees dell te du yëg dara. Sëriñ Tuubaa loolu lay def. Moo tax dafa am sëñ Ahmadou, sëñ Saliou Mbacké, ñu ngi siyaare bu baax. Dafa am bayit yu neex yoo xam ne sëñ Saliou sax da cee am, sëñ Bay Jaxate ko wax Sëñ Tuubaa. Man lu neexee noonu man li ma koy dégg bariwul. Waaw, dani ko làmbi Yàlla ji ba mbër yi tuusee damaa dikk ne la far na ma ak yow, parce que man bàkku laa bëgg te xam naa ne yow ku farut ak yow du bu noppee du civilé. Daan ne moom nag bokkut ci làmb ji moom. Day xool Sëñ Tuubaa ba yàgg mu ne ko ba suq si sàjj yi, muy mbër yu ndaw yi mooy suq si ako dog seeni géew ak a tëb. Man ko xam làmb laa xam ne làmb ji tey ndaanaa na koy xalawu.
Ñu ne ko waa sëñ Bay, ba làmbu ja jeexee nag, mu dikk ci sëñ Tuubaa ne ko tey suq sépp a ngi nii xëy daanu, ñëpp di gis, yow yaa ngi nii taxaw ak say ndam di fudd ko jóg, man ma soog a ñëw sifile, ma jug te uppati ko lëf, way ko bés yaramam, neexal ko nag, kañ ko ngir moo tee ma am lu ma soof. Kuñ daan sa mbër nga am lu la soof. Moo tax mu ne ko moo tee ñu yàpp ma, ndax damaa waxoon ni yaay daan nga daan, kon yaa tee ñu yàpp ma, te moo tee ñëpp xëy ma yërëm, moo tee ñu fenku ma, fab saa yaari tànk yi guuf, su may wër ak sama xiiboon gii sax ba mbër ne ma is, mu jóge fële fel ko damm yaxam, saaxul bi sedd gëriif. Moo tax ñu fas ni damay mbër te man du ma mbër de, xiibon bu bon laa bu làqu mbër mu jàpp ma wuuf. Léeg-léeg nga sumb loo xamante ni boo ko àggalee bay bon nga dem fële ne ko Mbàkke jërëjëf. Man sama doom soxnaa su gaawan dama koy fob ba ci fotub Sëñ Tuubaa bi, ma ne ko xàmmeel kii mooy dimbali sa baay, damay bañ nga yaakaar ne sa baay jàmbar la, man am jàmbar dong laa, kii moo may dimbali. Te loolu dañ ko war a wax gone yi ñu di ko xamaa. Waaw, ndax nun li ñuy song di ko daaneel amul kenn koo xamante ni ay pexe yegg na ca. Fi ne nun murit yii Sëñ Tuubaa jël en charge, ku ci pexe woon ba taxawal dara, la nga pexe woon lépp da ngay xëy ñàkk ko, nga xam ne lu dikkati da ngay xam ne Sëñ Tuubaa ko fendi. Damay wax ne léeg-léeg nga dégg ngay lijjanti business boo xam ni day xëy rek taxaw, man du ma ko kii génn, dama naa sëñ bee, ndax li ma ciy nar Sëñ Tuubaa bu la téyee boole la ci aw nitam, lépp looy wut loo ci yéene lu dul lu baax doo ci jot, lu lay génne ci lislaam doo ci jot, lu lay beewloo doo ci jot, lu yàq sa murit doo ci jot. Léeg-léeg nga lijjanti ba dajale dara mu xëy suba tasaare lépp, toog ab diir nga galeeru ko, muy indiwaat nag nga xam ne lii moom sëñ bee. Te Sëñ Tuubaa daa bëgg ñu libre, moo tax yëfuy boppam la ñuy jox. Kon nag nun taalibe Sëñ Tuubaa yi nanu góor-góorlu ci minal xadimi ilal xadimi, tàmbalee ci Sëñ Tuubaa yam ci sëñ bi. Billaahi wallaahi tallaahi maa leen ko wax, kenn du gis lu ni mel ci àddina si amu fi. Alaaxira jën jëm duñ ko fa fekk. Génn na ci njaareem na mag ñi li wolof di wax gis sa bopp du xam ngeen ko. Ñu ne teg mu ne dinañu faral di dal, mooy buñ ñu tuddee tudd keneen danañ yàkkam bis penc di tay, te lool day gis sa bopp la. Ndekete moom ñàkk moroomam gi sax duñ ko xamee fii, bis penc lañ koy xam. Bis penc sëñ Saaliwu bu gaa yëpp toogee, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam toog, dem ba ca ker ga ca ron aras mu siggi, mu sujjóot fa, sun borom ne ko siggil, tey bisu fayante la. Inna minal mujrimina muntaqimuna innahu man yaati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama laa yamuutu fiha wala yaxya wa man yaati mu'minan qad amila salihati fa ulaika lahum darajatul ula. Yonent bi yërëmtalu ci kanamu suñu borom, fekk gaa yépp nga taxaw ca naaj wa, ñu wàcce jant bi ba mu toll fii, ruu yi tiim ko di baax, nga gis ku ñaq ba laf ci biir aw ñaqam. Yonent boo fëgg ne ko defal intervention, mu fàttali ko lu mu defoon Yàlla te jàpp nañ bu jógee ñu topp ko ko. Moustapha yërëmtalu, suñu borom ne ko demal ramm saw xeet, mu ne bëreet faroon aras wut si gaa yi ci naaj wi. Sëñ Tuubaa nee ne bu dikkee ba xaajal ci digg bi laay taseeg moom, fàttali ko wenn bayit mu jox ma ramm, ma ne ma rammul gaa yi, bayit waa ngi nii.
Antal karimu anal xadimu dahran udimu fika sanaye.
Dama bëgg bayit woowu nu ànd ko nag, ay jàngkat rek fi nekk, koo xam ni daal da nga bëgg yamal xiyam bu sëñ bi génn bu ñuy wax bayit wa nga bokk ci, waaye ban nga ànd ceeg man, ndax man sëñ Tuubaa damaa far de. Waaw, man ku sëñ bi far laa, lépp lu mu mës a dugg sëñ bi dama ciy far. Bisimilah.
Antal karimu anal xadimu dahran udimu fika sanae. Anal xadimu. Antal karimu anal xadimu dahran udimu fika sanaye. Moo anal xadimu moo fika sana. Antal karimu anal xadimu dahran udimu fika sana.
Jërëjëf Sëriñ Tuubaa.
Foofee la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di joxee ràmmu ma. Mu ne wahaba lii xayral wara safaa fi man ahabahum lahum jamaa. As-safaatul usma mi Yàlla joxoon yonent bi jox na ko woon sëñ Tuubaa. Loo tax mu ne woon sëñ Masamba, Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko buñ fa yeggee loxo su tuut sii kum seddul di nga yendoo diñe, di nga fanaanee fande te kenn du ko faj. Kon nag nañ góor-góorlu lool ci bëgg sëñ Tuubaa. Démb rek maa ngi koy wax ci benn vidéo di ci ñaan Yàlla, dama bëgg suñ xol yi Yàlla yër ko, lépp lu dul ak bëgg sëñ bi mu raxasal ñu ko. Ndax léeg-léeg nu bëgg dara sax nag, waaw, léeg nu bëgg dara nag, waaye murit lu mu bëgg tëdd sëñ Tuubaa lu koy sonal dong la. Du yónni ci ak bëgg sëñ Tuubaa ba mu fees mu kaskeel nu ko, te bu ko kaskee bu ci dara duggati. Xanaa xamoo sëñ Tuubaa dong ngay bëgg, bis bu set ngay yëg bànneex ci bëgg gi nga ko bëgg. Tey da ngay bëgg sa soxna mu def la lu la naqari, nga bëgg sa doom mu def la lu la naqari, nga bëgg sa xarit mu def la lu la naqari, lu ne mën nga koo bëgg am ca lu la naqari. Sëñ Tuubaa rek kot mooy ki nga xam ne boo ko bëggee doo ci am mukk lu la naqari, te bis bu set nga ci gën a am lu la neex. Sëñ Tuubaa kot nag laa wax, kot, amul keneen. Kon day mel ni la sëriñ Moussa Ka waxoon ne ko ñii di ko seetaan, ñii di ko reetaan, ñii di ko ñeetaan, sëñ bi ba mu xëy di Bàmba. Sëñ Ahmadu nañ seetantal bayit woowu. Bi muy dem ñuy seetaan la fi bàyyi, ba mu àggee ñuy reetaan, buy julli ñu koy reetaan, buy nodd ñu koy reetaan, bi mu delsee nag ñuy ñeetaan dong la fekk ba mu xëy di Bàmba. Sëriñ Tuubaa moo daan toog, lii moom la ko Yàlla may, damay yónnee barsàq ñu di ko njëkkante. Gis nga nag ku fi doon jéem a garaaw garaawlu ba teg say taalibe naan da nga leen di yónni barsàq, boobaa nga xam ne loolu Yàlla sëñ Tuubaa rek la ko jagleel. Ndax yile ci sëñ bii di ngay gëm te day mën a nekk. Kon nag sëriñ bi noo ngi sàkk nun taalibe sëñ Tuubaa yépp ngeen ñaanal nu nu gën a dolli ak bëgg ci sëñ Tuubaa. Li may daaneele sama soññee te sama yitte la, damay wax ni sama combat la, sama combat la man, mooy fonk njabootu sëñ Tuubaa gi. Loolu man sama combat la. Loolu mooy ngor, loolu mooy jom, loolu moo di murit. Ndax dinaa ko faral di firee ni waaw yéen ñi ku ci duggoon cib àll réer, cib désert, di dox ba yàgg nga jaaxle ci désert bi nar a faatu, amoo loo lekk, amoo loo naan, xamoo foo jëm, nga jékki-jékki seen kër guy tàkk. Ndax bu njëkk cib taal lañ daan gindikoo, nga dem ba ca kër goo, nga dem ba àgg fekk muy kër, nga dugg ca biir, boroom kër ga génn ne la lu xew, nga ni ko damaa réer, mun la kaay dugal la cib néeg, jox la ndox nga sangu, mu indil la ak lekk nga lekk, jox la nga naan, ba nga war a dem mu won la yoon wi nga jëm. Waaw, boo fanaanee ba suba am xale buy raam ci kër gi wut si la, ñun la kii doomi borom kër gi la, xanaa kooko bu la taqalee sax nga mën a muñ lam la def ngir li la baayam defal. Loolu la nu sëñ Tuubaa defal. Damay wax ni njabootu sëñ Tuubaa gi buñ meloon neneen sax ñu war leen a téye ngir li nu sëñ Tuubaa defal, waxuma la ak biñ baaxee. Ñun dañoo mat ay sëriñ, ñoom buñ meloon neneen sax man ñu ay sëriñ. Bis set ma wax léeg-léeg nga dégg ku naan la waaw Mbàkke Mbàkke yi xam nga ñoom dañoo melutul ni sëñ Tuubaa. Yow da ngaa mel ni Cheikh Ibra Fall bay am sëriñ bu mel ni sëñ Tuubaa. Cheikh Ibra Fall moo war a am sëñ bu mel ni sëñ Tuubaa. Yow loo am jël. Am na ñoo xam ne yilif leen jël te dolli ñaari rakkaa ci say julli laa wax, parce que ñoom defuñ dara, loo def rek mën leen a yilif. Bépp murit nag bu jël sa murit wékk ko ci internet bi, xalsat ngaa tuskare. Fan yii am na ku ma gis ci internet bi, sëñ Ahmadou nee na murit yi léegi yeewu nañ, nee na nun dañoo yeewu léegi parce que joxeetuñ àddiya. 2 jours la ko wax, sëñ Amdi Xadi joxe 461 550 mille. Moo tax tontu naa ko, nee naa ko bay woon nga dem paaleen jéem a yeeyi sëñ Amdi Xadi, moom mi ngi nelaw ba léegi yeewoogul. Sëñ Cheikh Saliou nag moom yeew, waa Daaru Salaam mosuñoo yeewu ñoom, ca ay nelaw lañ dëkk. Yow sa yeete bi des na de, gaa yi yeewooguñ de. Murit yaa ngi nelaw ba yegg, bu dee joxe àddiya rek moo tax nuy nelaw, murit yaa ngi nelaw ba léegi. Man nag bu ma kenn yee, ndax nii ma nekkee baax na ak man. Nañ góorgóorlu ci Sëriñ Tubaa, góorgóorlu ci fonk njabootu Sëriñ Tubaa gii. Am na ko ma mas a wax nag, nee naa ko li ngeen bëgg Yàlla du ko def de. Am na ñoo xam ne bala ñoo bëgg tey dawal sareet baax na lool, métier mu dagan la. Yor cantine baax na lool, sëfoor baax na lool, métier mu dagan la. Waaye wërsëgi njabootu Sëriñ Tuubaa gi Yàlla jaarale wu ko foofu laa wax. Yàlla mi ngi ko jaarale ci ñu wuti ko ba mu lew leen, nga jox leen ko ak xol bu sedd. Loolu la Yàlla dogal.
Yàlla loo ko mas a lebal te bëggoo ci dara, mu fay la ko ci sa njaboot. Lii ñuy jox njaboot gépp, Sëñ Tuubaa ko leble woon ak boroomam tabaaraka wa taala, te kenn du gore Yàlla des. Dinaa faral di soññ sama mbokki jànkati xasida yi ne xasida goo mën a taxool bu mu la tey jébbulu, ndax mbind mu tooy mi ñoom sëñ Balla Faali Jeng la fi fekkoon te dañoo jébbulu de. Jaalibatul Maraaxib moom la ko Sëriñ Tuubaa jox. Mbind mu tooy ma laa wax, ñun photocopie lañ fekke te dañoo jébbulu. Taysirul Asir, Sëñ Tuubaa bi mu koy bind def a'uuzu billaahi bëgg a def mina seytaane, seytaane ne cëpp ci kawam ne ko boo ma ci tuddee tooñ ma, bàyyi woon naa la bu yàgg. Mu def bismillahi rahmaani rahim, liiral xasida gi doo ci fekk a'uuzu billaahi mina seytaani rajim. Mu bind Taysiir ba mu yegg, mu jox ko Seex Isaa Jeen ne ko Isaa bu mu diñe te bu mu fande. Sama baay nee na sëñ Isaa da daan def bu xëyee suba day dajale mbooloo mi ci biir kër gi jàng ko, bu ngoon jotee mu jàngaat ko ñaari yoon par bis.
Yaa xayra dayfin ataa bil